Jërëjëf, man la Mamadou Badiane, directeur régional de développement, maanaam yor wàllu mbéy mi fii ci Fatick. Di sant Yàlla, di gërëm, di wax ne Yàlla bi nga xam ne may nañu nawet bi ñu tàmbali ko, di ñaan mu doon nawet boo xam ne dinañ ko fàttaliku ci wàllu lañ cay xam. Di ñaan Yàlla, Yàlla bu ci kenn yàqu, Yàlla bu ci kenn yàqule. Dafa am loo xam ne nag moom ndox a ànd, ndox fa am doole moo ngelaw ak safara ñoo yem. Fu ñu jaar danañ fa bàyyi li ñuy fàttaliku, rawatina buñ ne dañu séntu ndox mu bari ren jii nga xam ne suñu saltige yi moderne yi ñu tooñee waa ANACIM lañ ca wax, macha Allah, daal na xel. Waaye saltige Mbadaan yi liñ ci wax it méngoo na ak ñoom lañ wax. Kon béykat bi dégg-dégg biñ ci aram wala bi ñu ci xaar mooy lépp lu mu war a def na gaaw fi mu toll nii, ndax am na yëfi fi muy toll foog baral mënta ñàkk. Tool yi fi mu toll nii moom nee naa danaa ko waxaat di tooñ sama mbokk béykat yi, nañ moytu demuk luuma yu bëri bu fekkee ne amaluñu njëriñ, nañ moytu dàtt yu sedd yi bu fekkee amaluñu njëriñ, nañ moytu xaw yu bëri donte mënta ñàkk, waaye ñu xool niñ koy dugalee ba nga xam ne mbéy mi moo yor la ca des. Kon nañ ko gën di fulaal. Yooyu yëpp mun naa mën a ko ay perte de temps la yoo xam ne buñ ko moytuwut, ku ci xef ren jii sa tool dina booy. Am na ci loo xam ne nag inondation moom bu ndox ba def ala kulli haal foog mu xam ndax ndox bu dawut ne déjj mun naa mën a ko foog mu yàq, ndax lépp mënut a dem ci suuf infiltration. Il faut mu am loo xam ne day infiltré lii daw mooy ruisselé dem ci xur wala mu dem ci lu foo xam ne bërëbu ndox la, wala ndax day am luy yéegaat lu ñuy tuddee évaporation, maanaam dafa am loo xam ne day ñoddeekuwaat yéeg ci kaw. Loolu moom mooy indiwaat ndox mi, mooy cycle de l'eau, noo ko ndox nii lay def, day yéeg di wàcc. Kon waaye li ci mën a nekk mooy njeexital li ci mbéy mi mooy na béykat yi gën a farlu, ndax Yàlla kat bu indee ndox li ci des mooy béykat bi kenn gën a koo gëm Yàlla, waaye nag ñu gën a takk ndigg li, luñ ci xam buñ ko xeeb nañ ko ca def, buñ ci tàyyi, ndax nawet buñ xam yaakaar la. Nguur gi loolu la xam ba tax président jël lim jël lu toll ak 70 milliards dugal ko ci. Kon am na loo xam ne ma nga ca te wane nañ ko ci wàllu anticipation, ndax damay faral di wax ne mise en place ren ni mu tàmbalee, naam dafa mus a tàmbali, waaye ren jii baral bi ñu ko baral gaaw na gaaw boo xam ne wax dëgg fa Yàlla ñu ngi ciy gërëm di ci sant kilifa yi, te lépp ci ndigalu président la. Képp kuñ ci sant liggéey it defe naa ne ñëpp ñu ngi ci def lañ man. Dafa doon ne nag nit dara mu motewut ba nga xam ne mënut a def lépp mu motee 100%, waaye du tere mu am ay gàllankoor yoo xam ne ñu ngi ciy taxaw di ko lifin ci yenn communes yi nga xam ne am na ci. Waaye bu loolu weesoo, ñu ngi sant di gërëm, ndax bu ñu toogee fi ñu naan am nañ 85% de taux de mise en place ak 82% ci wàllu njënd ak njaayum gerte, wax dëgg dal na xel, ndax heure bii xëy na doon fekk ñu am lu toll noonu. Donc loolu moo lay wër ne wax dëgg fa Yàlla kooku yi ñu ko def mooy opérateurs yi am nañ ci wàllu rafet, dontale am na ci ñenn ñi ci ñoom ñoo xam ne deet na leen duut baaraam ci li nga xam ne sant na leen ko, waaye nag du tere rek nga maas noon gi, waaye wax li nga xam ne moo fi ne.
Fi mu ne nii tool yi rafet na, ñu am na ñu bëri ñoo xam ne jiw nañu dugub ak yeneen yi nga wax, wante fi mu ne ci jamono ji moom jiw gerte jot na.
Waaw, macha Allah, ba yëf yi tàmbalee ci 27 mai, coow li bëri woon na. Ministre bi ba mu woowee dama ne ko nañ danañ dalal xelu béykat yi, ñun techniciens yi dinañ wax, xaw ma ko waaye man dinaa wax. Ne leen ci kattanu borom bi dey 27 mai defe naa ne bu ñu laajoon mag ñi nekk ci Siin ndax nawet mën nga cee ji gerte 27 mai, defe naa ne ñu lay tontu du bari. Bu pour na la déet xëy na ah bëriwut de, mosuñ koo gis it, xëy na la ñuy wax mu ëpp ci la ñuy tontu. Kon nañu dal, bénéfice la. Am na ci leneen loo xam ne mën nañ cee tàmbalee gum, ndax gerte gi façon xeetu gerte yi ñu am boo ko teelee ji ci mois de mai boobu, bu amee dog-dog da nga am jafe-jafe, mu ñor ci digg nawet bi da nga am jafe-jafe. Kon nañ leen taaxiru ba le 15 juin ñu xool diggante bi lu Yàlla indi ak bu ñu weesoo le 15 juin ba dugg ci 10 fan yu mujj yi, maanaam troisième décade bi ci mois de juin ñu xool. Defe naa ne ah wax jañ waxoon ba ngeen ko tasaaree, defe naa li ëpp ci béykat yi dégg nañ ko. Boo xoolee looloo tax ni mbeex bi tàmbalee nii, gàncax gi ñu gis dal na xel, donte la am na ñum tiitaloon, waaye ñun techniciens yi tiitaluñ, dafa dal suñu xel, ndax bu ñu ne am na dugub joo xam ne taatu ko ñu ngi koy olli nañ ko ba noppi di ci wisaare engrais, dal na xel. Am na ci ñoo xam ne mun naa mën a ko daanaka lañ am ñu ngi tàmbale olli di wàññi, loolu dal na xel. Am na ci ñoo xam ne mu ngi soog a sax sax bu rafet, lépp dal na xel, ndax buñ fàtte ne dugub guddi lay ñor, te am na ci loo xam ne mu ngay tolloog ca guddi ga na muy guddee ak bëccëg ba na ak na muy gàttee.
Day am njeexital ci màggaayu dugub. Mun naa mën a ko yenn taw yu bëri it ci yenn guddi it arrange yooyu yëpp dafa doon loo xam ne ci wàllu taw mag ñi xam nañ ko bu baax. Moo tax li ñuy wax nii buñ ko tegee ci xam-xam rek ñoom dañ ñu koy nangul. Kon looloo tax ñu wax ñi ñu doon wax te defe naa ne comme lu ëpp ci béykat yi dégg nañ ko, alhamdulilah. Bu ko defee nag ñoo waxoon nañu bàyyi gën a bàyyi xel mboq mi ci taatu kër gi, am na solo ndax foofu dafay am tos. Ñebe ji ndax mboq moom boo xoolee boo ko teelee fàq yóbbu ko ci marché ba wax balaa ci dem ca jaba yow sa bopp lañ ciy lekk dana la dindil xiif ci mois de août, mooy weer wi nga xam ne xëy na moo gën a xaw a dëgër ci nawet bi jëm tàmbaleeg septembre bañ naan de 15 septembre jëm suuf nag di ci bëri, waaye dana la wàññil xiif. Da nga ca mën a yóbbu jaba jaay boo lakkee ci taat ci buntu kër gi sax mën a jaay sa gubu mboq boo lakk atuma nga yóbbu ca jaba. Nga am ñebbe sëb moo xam ne mun nga cee tàmbalee witt di muut baxal muut wala nga am leneen loo ca def wala nga yóbbu ca jaba jaay. Kon daanaka yaa ngay wàññi xiif di dugal ci gafaka ga dara te loolu lañ séntu ci mbéy. Mbéy kay lañ ciy séntu mooy lay dugg ca lañ cay lekk mooy autoconsommation, la nga cay jaay, la nga cay jenc ak jiw ak la nga cay soppi muy transformation.
Merci, merci Tida. Effectivement, nous avons ce matin tenu une réunion du comité régional de développement consacrée aux préparatifs de la campagne agricole 2022. Et ça a été l'occasion de revenir sur le bilan de l'année passée avec ce qu'il y avait comme intrant. Quand je parle d'intrants, je parle des semences, je parle du matériel agricole, mais aussi de tous les inputs qui sont nécessaires aujourd'hui à la bonne tenue d'une campagne agricole. Donc on a fait la comparaison entre ce qui avait été donné l'année passée et ce qui est en train d'être donné au cours de cette année. Et nous avons pu quand même saisir les efforts importants que l'État du Sénégal est en train de faire dans le secteur agricole et allant jusqu'à aujourd'hui doter au niveau de nos populations des tracteurs. Et je sais que sur cette lancée aussi, il y a d'autres programmes de l'État qui sont en train de travailler dans ce même sillage-là pour qu'il y ait davantage de matériel, mais aussi il était question aujourd'hui de revoir aussi, de parler plutôt du rôle des commissions chargées de la cession des intrants, mais aussi de revenir également sur la qualité des semences. Et ça a été l'occasion pour nous, avec l'ensemble des acteurs, de pouvoir nous situer sur toutes ces questions-là, pour pouvoir envisager aujourd'hui des correctifs ou des rectificatifs au niveau local et même à poser au niveau central là pour qu'on puisse avoir une campagne agricole digne de ce nom.